Gindi ma yow ma door a toog.
Waxal ma dégg, loo ma laaj ma tontu ko, su ma xamee, su ma xamul laajte ji ko.
Jaaxle gi mooy sun Sénégal gi, li fi xew fii rek la yam am dafa war duniyaa ci yow. Yàqante geeg bañante geeg reyante gi ak jëf yu ñaayu moo ma yem de fim ni nii.
Man xawma loo jublu de, waaye xam naa lu nu wakkit xuri feneen junju naa. Loolu de jar na jaaxle, waaye daa wër daj kàpp dunyaa. Laaj ma kon lu ko fi jar.
Moo lu fi jar jigéen di soode aw wujjam, mbaate mu jël ngàndaay di jam borom këram?
Daa fàtte Yàlla, tàbbi ngiiru Iblis, xamul ne biir bàmmeel dafay dajeeku tiis.
Ana lu jar góor jàpp soxnaam rendi ko, wala mu xoj bam faatu? Kii bon war na ko.
Daa fàtte dee ak ñàkk xam Buur Yàlla, sunu dajee ëllëg mu réccu loola.
Moo lu fi jar jigéen di jaayi boppam, taxaw ci mbedd guddi yi wuññi xawraam?
Fàtte bàmmeel ak ñàkk xam valeuram, bis bu dajeek Buur Yàlla di réccu booba.
Ana lu jar góor weesu soxnaam dem wëri keneen jigéen ñuy fa wandoo dem ba sori?
Fàtte ku am ndawal gu baax neex te dagan, dem lekk medd, kii mbugal ñel na ko kon.
Moo lu fi jar jigéen di jur doom dem sànni ko, wala mu xoj bam faatu? Kii bon war na ko.
Ak ñàkk a jub ak fàtte bis pénc ba, bis bu tàbbee ci pax di réccu booba.
Ana lu jar góor di wuññeekuy def jigéen, di seenoog moroomu góor? Waaruwu leen.
Ñoo waaru, daa fàtte xissab gaayi Luut, te seen mbugal ma ñel na koot suy dee di tiit.
Moo lu fi jar jigéen di tuumaal jëkkëram, yàqub deram, boroom kërit woor jabaram?
Xamul ne sëy jaamu la, daa laaj sutura, kenn ci ñoom warul di xàwwi sutura.
Moo lu fi jar di jël sa ngànnaay di jam ko nit ku la deful dara, mbokkam ya tiit?
Fàtte ne ak fayam de moo di sawaraa, bu ëllëgee mu xam ne def na kasaraa.
Moo lu fi jar di sàcc alali jàmbur mbaa agressé ko bàyyi koo ki lor?
Ñàkk jom ak ñàkk ngor ak fàtte Yàlla, bis bu demee bàmmeel di réccu loola.
Moo lu fi jar liggéey fi doomi jàmbur mbaa jabaram mbaa jëkkëram muy dox di wër?
Fàtte bisub xisaab ba ak layoo ba, keroog mu xam ne maandu mooy tiitar ba.
Moo lu fi jar fenal fi nit lum deful ba ñépp ànd di ko xoolee ku jubul?
Fàtte ne fen day dem xaras wone boppam, daldi ne man di wama fen ñan fam rëbbam.
Moo lu fi jar jàngalkat di violé ab élève am nan mutu nun ci gàcce gile?
Fàtte valeuru jàngaleek dignitéem ak ñàkk a xam boppam te topp bakkanam.
Moo lu fi jar élève di jéem a provoqué jàngalekat bam koy jural yàqule gii?
Fàtte na lan moo tax mu jóg muy xam-xam, su ca wayoon dégg du tal yi lay am.
Moo lu fi jar dugg ci internet wax fa lu ñaaw, jëf fa lu ñaaw ci dun bii?
Fàtte ne internet lu xas fa entré, ku nekk jot ca, bul fa def lu nuy tere.
Moo lu fi jar xasante bi ci WhatsApp ak tuumalante bi ci Facebook bi xëb?
Fàtte ne WhatsApp dafa sob, fu ne la jëm, Facebook bi it day fësal moom lu fa am.
Moo lu fi jar yi waxi bon ci YouTube ak jëf yu ñaaw weñ fay def te duñ tuub?
Fàtte ne am na buur bu leen ni fuglub, xam na lépp, man tuub naa jéggalu.
Moo lu fi jar jël photo nit montage ko ngir yàq dundam teg ci santas ko?
Fàtte ne bis bu ñuy dajee lu nëbbu woon lépp di feeñ, mu réccu lépp lim defoon.
Moo lu fi jar yàq gi am ci xew yi, pasar pasar ji mel na ci xaay ci yebb yi?
Fàtte aayay innal mubashirina ne yàqkat yi ñooy mbokk seytaana.
Moo lu fi jar ba saagi xew barsàq, xaalis jarul tele bakkan ci am ndox?
Fàtte ne wërsëg Yàllaa ko yor, foo mën di nekk janga ca jot, jarul yàkkamti bay ñàkk.
Moo lu fi jar beddante ci lislaam, ku ne di far fenn te naan ñooy imaam?
Fàtte ne noo bokk benn yonente ak benn téere, lu fi jar werante?
Moo lu fi jar waajur di beddi doomam mbaa doom ni méng daa di réeri waajuram?
Fàtte ne ku nekk ci ñoom daa am xàq, bu ëllëgee daañu ko laaj googee xàq.
Moo lu fi jar fitis bi ngir sàkku alal ak ku ko am ñu teg ci kaw xeeb ki amul?
Fàtte ne alal fii la yam, fee sa bàmmeel, lut jëf ju yiw du fa jariñ, fàggu teel.
Moo lu fi jar.